Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki réewum Sénégal, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Seen mbokk la Bàcci Touré. Mu mel ni nag dafa am ay kàddu yun déggoon ci menn mbokk mu ci xas Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke mi nga xam ne nii mooy ñetteelu xalifa Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Di ko xas nag ci askan wi mu bokk, muy askanu Mbaakol, di askanu kër yaayam soxna Mariama Jaxate, te askan woowu ci la Sëriñ Saalihu Mbàkke bokk ak ñu bari ci sëti Sëriñ Tuubaa yi ak doomi Sëriñ Tuubaa yi. Mu mel ni nag mbokk moomu, bi ñu déggee muy xas Sëriñ Abdou Lahad ba tuddaale ci askan wi mu bokk, day mel ni lam doon wax nag mënoon na caa bañ a tudd askanu Mbaakol, waaye mënoon na caa bañ a tudd tamit Sëriñ Abdou Lahad, ndax lam doon wax sori na ak Sëriñ Abdou Lahad, lam doon wax tamit sori na ak askan wii di askanu Mbaakol. Loolu nag moo tax ñu am ci aw metit, ñu defoon ci ak xasida di leeral mbokk moomu lan mooy Mbaakol. Mbaakol nag di tund woo xam ne nii lu ëpp ci doomi Sëriñ Tuubaa yi ci lan bokk, waaye ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul tamit ñim yoroon ñi ci ëpp ay Mbaakol Mbaakol lañ, ndax Sëriñ Tuubaa moo waxoon ne Yàlla moo ma jox ndigal ma jaxasoog waa Mbaakol. Nee na ndigal loolu ndigalul Yàlla la ci amee. Waaw, kon nag askan la woo xam ne askan wu tedd la, askan wu yàgga jaxasoog sëriñ bi, ndax Maam Maharam Mbàkke moo njëkk a yëkkati doomam jox ko Maam Njàmbe Baaba. Loolu buñ duggee ci biir xasida gi dana leer. Waaye Maam Balla Aïssa tamit yëkkati woon doomam dañuy wax Maam Faati Balla jox ko sunu maam Moodu Amina Touré. Loolu buñ duggee ci xasida gi dana leer. Kon askanu Mbaakol askan wu ay tànneef lañ, askan wu yéeme lañ, ba pare tamit ay tànneef lañ, te Sëriñ Tuubaa bàyyi woon na leen xel. Moo tax ma wax mbokk moomu ne ko: yow mii di xas Mbaakol, diglul ma wax la la tax ba Mbaakol gën fa sëti Balla. Maam Faati Balla bintu Balla Haysa, la tax mu waaf fa Mbaakol xam fa gorsa. Sëtum Maxtaar Umaane mat Amina, kookaa ko yor, kooka jëfam jërëy na. Maam Faati Balla xam na fa saamaam ja, mooy soxna ja, moom lan joxoon yaakaar ja. Sëñ Mbàkke xanta lan ko jox mu faatu, ñu jox ko daam ca Yàlla lii yaatu. Seex Bàmba taawloo na ca Faati Mbàkke, cay su doon góor njëkk a yilif ci Mbàkke. Cay su doon góor, jàppal ne Mbaakol Mbaakol mooy yilif góori Mbàkke. Lii da tuutul, day yilif Hamdi, yilif Seexi Fallu, xaskanu Mbaakolay maamam yay kerlu. Tureeg Njaxate Silla ñoo di maamam, kon taawu Bamba Mbaakolay kër maamam. La tax ba maam ma xaram jël taawam baa yóbbu ko Mbaakol jox ko Njàmbe baaba. Xam na fa xeedi xamar soxna Mbàkke. Yow xas nga ko te xas nga maara Mbàkke. Yow tee nga tuub, sa wax ju ñaaw ji rëy na. Yow xas nga ñoñ ñoo gën ci ahlu diina. Waat naa ci Yàlla yooya ndab duñ dëpp. Soxna Mariama am na nët boog xutbu. Soxna Mariama war na néegi Mbaakol, jox nañ ko Bamba, xam na fa ñu tuutul. Seex Abdulaat Mbàkke ak Sëriñ Suhaybu ñoom la fa am, ñii romb nañ ay nët bu. Mbokkam ma soxna Faati yin ñu fab ko jox ko Sëriñ Tuubaa, li leeka dëggu. Xam na ca Seex Saalihu doomi Bamba, moo sañtoon xel kom niroo na ak baayam ba. Yow tee nga tuub, sa wax ju ñaaw ji rëy na. Yow xas nga ñooñ ñoo gën ci ahlu diina. Yow xas nga ñooñ ñoo gën ci ahlu diina. Seen maam ja mooy Sëriñ Libaas mu baax ma, mooy baayu soxna Jeng Silla mu siiw ma. La tax mu siiw moo dàmbe woon fa Mbaakol, ñaari doomam ya Bàmba moo ko xëy jël.
Bul fàtte soxna Faati Si la libaas, Bàmbaa ko jël kooko de moonu gën raas. Xam na ca soxna moomi ak maskuura, ñooy doomi Bàmba ya xam na, mooy doomi Bàmba ya xamoon wólóora. Siidi Muhammed doomi Seexi Bàmba, Faati libaasay ndey ja gëstul néeg ba. Keroog ba Bàmbay dem géej la fab ko jox ko doomi nijaayam kii xam naa ko. Seex bu sa baayam sëriñ bu soobe lan ko joxoon mbaakol ko jar naa joobe. Am na ca Xabbaas Fat Sila ak Safiya ak maam Hawa ngir lii de mooy jaar-jaar ya. Yow tee nga tuub, sa wax ju rëy ji ñaaw na. Yow xas nga ñoñ ñoo gën ci ahlu diina. Te sëñ Libaas ak sëñ Mamar Xanta Sali ñoo bokk néeg, ay siin lañ yu darale. Seen xaritoo gaa tax ñu ànd gànnaar ba am fa xam-xamu fiq ak lasraar. Te Sayxu Bamba moo ne woon li tax yéen, Yàllaa ma jox ndigal ma jaxasoog yéen, Yàllaa ma jox ndigal ma jaxasoog yéen. Ma wax la tuut kàngam ya sanc mbaakol, nga xam ne Yàlla buur moo leen jox pal, nga xam ne Yàlla buur moo leen jox pal. Xomar Kabaay maami ñi gën ci réew mi, mooy maami waa Njaxate xellil soow mi. Sëti Sëriñ Tuubaa ak Cerno Faati, jëlal la ëpp moo di seen maam jaati. Maa gànna xumma bul ko fàtte bàcci, sëtam ya tey kenn gënu leen a xejji. Dalal ca Mustapha ba may saxiiru, ñooy doomi Bàmba ya bu leen xëy sóoru. La ëpp ca ñoom seen càll la de wéy na fa sunu maam ju baax ja neel maa gànna. Bakar Gajaga dàmbe woon fa waa Ndoob, mooy xadd naan ma Yàlla moo ko xëy cuub. Sëtam yu baax ya seen cosaanay mbaakol, Abdalla Buri Faal xaskan wa tuutul. La sëtoo fa moom ci sëti Seexi Bàmba bari na lool, man bàcc xaw ma limba. Sëñ daama jàngal doomi sëñ Tuubaa ya, mbaakol la juddoo foofa kër maamam ya. Ngir li ma xam ci ay tànneef mbaakol gii, junniy bayit taxul ma lim ko yow kii, junniy bayit taxul ma lim ko yow kii. Taxawlu naa, dinaa ñëwaat ngir Yàlla, ngir nang ma wax sa xaskanit ngir Yàlla. Su fekkee ñoo la moom ñu xëy goreel la, ngir duñ la topp wax ju ñaaw lu bon la. Xéewal gu rëy na xëy fa sun yonnen ba ak waa këram ak mbër ma Seexi Bamba.